Jàll rek, journal bi de Stades moom dafa daal di ñëw ci Liverpool ak international sénégalais bi di Sadio Mané ak doomu égyptien boobu rek di Mohamed Salah. Mu ne nag ñoom ñaar de fin de saison bu nar a tàng jër la ñuy def, ndax kat la ñuy xëccoo moo daal di bari. Mu ne nag it bokk na ci rek final boo xam ne daal Liverpool mu ngi koy waajal ci samedi ji njëm, mu war a dox ci digganteem ak Chelsea, nekk final Coupe d'Angleterre. Waaye at ñoo ngay waajal rek seen final Ligue des champions européen bi ñu war a dajeek Real Madrid le 28 mai bi nga xam daal ci la ñuy daal di wutali. Te ñoom ñaar ñooñu it nag jamono ji ñoo ngi ci course li nga xam daal moom moo di rek it championnat ba ak kooku di Manchester City. Mu ne nag it li nga xam si nag moom moo dox ci diggante Mohamed Salah ak kooku di Sadio Mané mooy rek xëccoo lii di Ballon d'Or. Ñoom ñaar ñëpp dañoo bokk ci course yu ba tax na ñoom ñaar daal mu ne daal ab rivalité bu mat sëkk moo dox seen diggante jamono ji. Loolu bokk na ci li journal boobu dee Stades gën a xëy fësal. Daal di jàll ak journal catalan bi di Mundo Deportivo, moom dafa daal di ñëw rek ci Barcelone mi nga xam daal jamono ji ba léegi jafe-jafe koppar bàyyeegu ko, ndax daal am na jafe-jafe wu teg offre bu méngoo ak bi Bayern di laaj ci seen attaquant boobu rek di Robert Lewandowski. Moom Robert Lewandowski daal jafe-jafe financière la am Barcelone pour mën a financer boobu le rek transfert. Journal bi dañu xamal ne kii di rek Barcelone ñaari jour daal teg bët jamono ji, muy international sénégalais boobu di Sadio Mané ma nekk fële ca Liverpool ak ki nga xam daal moo di Robert Lewandowski bi nekk rek fële ca Bayern de Munich. Su fekkente ne ñaari opération yooyu moom mënu leen a réaliser, kii di Barcelone tey wëlbatiku ci kii di Paulo Morata bi nekk rek fële ca Juventus. Ñu ne daal moom mooy rek seen plan B su fekkente ne daal mënuñu jot ci kooku di Sadio Mané wala Robert Lewandowski. Daal di jàll rek ak journal bi nga xam daal moo di Stades, daal dina ñëw it ci ki nga xam daal moom moo di rek Robert Lewandowski di doomu Pologne bi nga xam daal ma ngay football fële ca Bayern, ginnaaw bu manqué ne daal manque de considération moo dox ci digganteem ak dirigeant Bayern yi. Loolu nag tax na ba jamono ji daal moom Robert Lewandowski dafa bëgg a jóge foofa ca Bayern de Munich nu mu gën a gaawee, doonte am na contrat ak Bayern de Munich ba 2023 bii ñu daal di wutali. Waaye nag it ba léegi daal négociation yi nga xam daal moo doxoon ci digganteem ak Bayern ak jubóo moo ci amul pour mu renouveler waat contrat mag kooku di Bayern. Loolu moo tax daal doomu Pologne boobu jamono ji daal la mu gis mooy tàqalikoo ak kooku rek di Bayern de Munich. Wutale rek ak journal bi di journal Sky Sport, ñoom ñaari journal yëpp la ñu xamle mooy que ne kii di Barcelone moom fekk ay fan dina daal di rek teg offre bu mag ci table kooku di Naples pour jënd défenseur Naples boobu rek di Kalidou Koulibaly, moom international sénégalais boobu. Nag jamono ji kooku rek di Barcelone dafa daal di rek intéressé wu ci moom pour daal di koy recruter. Journal bi di Bild Sport moom dafa daal di ñëw rek ci kooku di Robert Lewandowski, ne moom Robert Lewandowski moom dafa daal di lànk jamono ji daal bañ a prolongé ak kooku di Bayern de Munich. La mu bëgg daal moom mooy jógee foofu ca Bayern de Munich. Jamono ji nag am na contrat ak Bayern rek ba mois de juin 2023 bi ñu daal di wutali. Ñu daal di wutali ci journal boobu di ESPN, moom dafa daal di ñëw rek ci Mohamed Salah ak kan daal moo di Robert Lewandowski. Ñoom ñaar la kooku di Paris Saint-Germain daal di ciblé su fekkente ne daal kooku di Kylian Mbappé dafa nar a jóge seen club boobu ci été bi ñu daal di wutali fële ca Real Madrid. Asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax a baax. Ñu daal di ñëwate génn seen revue de presse mu baaxoo leen ko defal bés bu nekk fii ci Invest Sport ak seen xarit Ousmane Ndiaye. Tey yemoo ko vendredi 13 mai 2022, dañ ko daal di doore rek fii ci réewum Sénégal ak journal bii di Record mi daal di ñëwaat rek ci Coupe du Sénégal 16e de finale yi nga xam daal ñoo ngi ko doon amal. Kii di Jàmbaar jàll na ca huitième de finale ya, Jàmbaar de Louga moom it daal di ne jàll, waaye Douane mu ne jàllul, dañ ko rek daal di éliminé ca yooyu la 16e de finale. Ñi des ba léegi ak journal bi di Record yi daal di na ñëw it ci Ballon d'Or européen, mu nga xëy samp laajam nag ci international sénégalais bi di Sadio Mané, Karim Benzema, Mohamed Salah, Kevin De Bruyne, ana kan ana ñan ñoo nar a yéeg rek ci lii di podium bi. Loolu bokk na ci la daal journal boobu rek di Record yi daal dina koy xëy samp tey ji. Waaxu wutali fële ca Angleterre ak journal bi nga xam daal moom moo di rek it Manchester Evening News, moom it dafa daal di xëy mercato ba fële ca Angleterre ginnaaw Manchester City mi nga xam daal mu ne jënd na Frenkie de Jong. Manchester United jamono ji moom it ma nga ca mercato, ndaxte kat doomu hollandais boobu di Frenkie de Jong mi football fële ca Barcelone moom la bëgg a recruter. Jamono ji nag moom la def yitteem ju njëkk pour man ko rek recruter. Loolu nag tax na ba kooku di Manchester United moom xaalis bu takku la nar a teg ci taabalu Barcelone pour convaincre leen. Jamono ji nag première offre am ñu ne nag na mën naa dem ba ci 88 millions d'euros yoo xam daal kooku di Manchester United moom la nar a teg ci taabalu Barcelone pour mën a jot rek ci kooku di Frenkie de Jong. Loolu bokk na tey ji ci li journal boobu rek di Manchester Evening News daal di xëy gën a fësal.